Ji xibaar yi ñu tënk ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Ñu wax ci motion de censure bi jëm ci daaneel gouvernement bu premier ministre Ousmane Sonko, député yu Benno yi def nañu ko.
Def nañu ko démb la ñu ko déposé ci table président bu Assemblée nationale ci plénière bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci altine ji fële ci Assemblée nationale. Abdou Mbow, président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, annoncé woon na ko foofu ca Assemblée nationale. Fi mu nekk nii nag def nañu ko. Liñ ci jublu nag, wax nga ko, mooy daaneel gouvernement bu Ousmane Sonko. Gàmmu bi naata dinañu ko célébrer 15 ci weeru septembre bi ñu dëkkmal. Commission croissance, commission bi nga xamee ni moom la ñu tabb ngir mu saytu weer wi, ñoom seet nañ ko démb waaye gisuñu ko. Loolu tax ba ñu retenir 5 septembre nekk premier jour bi nga xamee ne moom la ñu waxee mois lunaire du gàmmu. Loolu tax ba burdu bi tey jii lay commencé fële ca Tivaouane. Ñu jeexale ko ci wàllu basket, Afro basket U18 ñu koy amal fële ca Afrique du Sud, Pretoria. Sénégal nag tey ci ngoon 15h30 dina jano ak Mali, muy derby ouest africain boo xamee ni dina doon match bu métti, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh. 8 heures incha Allah dinañ yaatal xibaar yi ci ñaareelu pàcc bi ak document bi ñu jagleel Fatou Kiné Deme. Suñu gan tey jilee, professeur Mounirou Sylla, nekk constitutionnaliste. Ñu dem xooli ji xibaaru biti réew yi. Nigéria la ñuy dem, Cheikh Tidiane, wax ci limu doomu aadama bu takku yu ñàkk seen bakken, 81 ci benn cong groupe terroriste bi di Boko Haram.
Am na ci ñeneen ñoo xam ne sax dañoo réer jamono ji, kenn mënu leen teg bët. Yëf ya ma nga amee ca bët gànnaaru Nigéria. Loolu Agence France Presse xamle. Autorité ya fa nekk nag di leen xamal ni lu toll ci 150 membre yi nga xamee ni bokk nañ ci Boko Haram, ñoom la ñu ji ñi ñoom ñoo def ñaawteef boobule. Dañuy dem fële ca RD Congo. Foofu tamit beneen jéye moo fa am ak tentative d'évasion bi nga xamee ni moo amoon ca prison bu Makala. Autorité congolaise yi nag génne nañu bilan, ne nañ lu toll ci 130 daanaka ay doomu aadama ñoom ñoo ci faatu. Enquête yi nag ña nga koy wéyal ba léegi. Ñoom nag nee nañu kenn rëccul. Ca Ouganda foofu nag, opposant bi di Bobi Wine moom dafa mel ni dañu ko gaañ ci tànk, te ab tir boo xamee ni ci police la jógee moom moo ko waral. Vidéo buy circuler ci réseaux sociaux yi di wane partisan yi di ko évacuer ci ab oto. Moom ancien chanteur boobu am 42 at. Foofu nag moom lañ jàppee ni moom mooy kanamu opposition ba di opposé wu ci régime Yoweri Museveni bi nga xamee ni depuis 86 ba léegi moom moo jiite réew ma foofu ca Ouganda. Ñu jeexalee ko, soxna Naata, ci France. Edouard Philippe moom déclaré candidature am ci élection présidentielle 2027. Moom mi nga xamee ni moo nekkoon premier ministre bu Emmanuel Macron ci diggante 2017 ba 2020. Moom nag ba bëtam daal moom mooy dafa bëgg yóbbu France ca kaw, ndaxte jàpp na ni réew mi jamono ji ci ay jafe-jafe la nekk.
Mu doon xibaaru biti réew yi. Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Bu leen fàttee ci kanam.